Mbokk internet yëpp, Ousmane Cissé la, comme ni ngeen ko xamee rek, Ousmane Cissé Sabakh TV, Ousmane Cissé 15 Rajab, Ousmane Cissé Cekkeen. Waaw, di nuyuwaat mbokk internet yëpp, waaye suñu nuyoo ñooñu, nuyu nañ waa Sénégal, nuyu nañ àdduna wërngal këpp. Di profité waale ci vidéo bi di jaale waa Sénégal li ñu bokk, di jaale monde sport, di jaale ki nga xam ne nii mooy Mababa Diouf. Mababa Diouf nag, suñ ko waxee, suñu xel dem ci Pape Diouf, Pape Diouf 2005, Pape Diouf 2009, Pape Diouf Olympique de Marseille, Pape Diouf journaliste sport, Pape Diouf président club, Pape Diouf mi nga xam ne tey sport ñëpp jooy nañ ko. Ñu ngi profité ci vidéo bi di ko jaale famille, di ko jaale président de la République, di ko jaale ki nga xam ne mooy ministre de la santé, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Suñ ko jaalee ñooñu rek, yaakaar naa jaale nañ ko àdduna wërngal këpp. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àddina, wutu ko ci njabootam. Ginnaaw loolu, dañuy ñëw ak ñi nga xam ne ñooy internet yi ñuy topp ci Sabakh TV, wala ñi ñu topp ci suñu page Facebook Sabakh TV, wala ñi ñu topp ci suñu compte Facebook Ousmane Cissé 15 Rajab. Comme ni ngeen ko xamee, nga gis ne profil yëpp da ngay gis ne 15 Rajab moo fa nekk. Page Facebook bi rek ngay dem fekk fa suñu benn photo bu ñaaw bu xaw a doy waar, mais incha Allah dina ñëw liggéey ci lu gën a mucc ayib. Li waral vidéo bi nag mooy dañoo gis ne suñu compte boobu nga xam ne ni mooy Ousmane Cissé 15 Rajab, li ëpp ci ñu ñuy topp di ko rafetlu bu baax, di leen féliciter tamit encore, di leen wax ne ñu ngi jégalu bu baax a baax ci yenn affaire yi nga xam ne ni dina am ñu déranger. Waaye page Facebook boobu noonu dañoo signalé depuis barki démb ne mënatuñu jël benn ami, ndax ñëwoon nañ fekk fa quelques demandes, ñi commencé di leen répondre, ñi dem tuuti rek ñu ne ñu page bi fees na, ndax matal na li nga xam ne ni mooy 5000 amis. Kon page Facebook boobu nga xam ne moo ñu toppee woon ca Institut islamique ifriqi al américain bu imam Assane Cissé, nga xam ne foofu def nañ fa lépp, jaaree ko ca daara ji nga xam ne ni moo ñu yar, muy daara suñ daara Omar Lo, di ko nuyuwaale bu baax suñu sëriñ, Yàlla guddal fanam, may ko wér, Yàlla yokk fanam ba mu gën a gunge ñi nga xam ne ni ñooy taalibe yi, di ko bëggee bu wér. Waaw, compte Facebook boobu nag dafa mat li nga xam ne ni mooy 5000 amis yi. Waaw, 5000 amis yooyu nag, bi ñu ko matee, mënatuñoo jël kenn. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne jot nañoo def demande, am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey, mais en attendant nañ dem ci page Facebook bi nga xam ne ni mooy Ousmane Cissé bi, mooy Sabakh TV bi, mooy page bi nga xam ne da nga fay fekk photo bu ñaaw boobu. Su ngeen demee foofu rek, di ngeen mën a am lépp loo xam ne mi ngi jaar ci compte Facebook 15 Rajab, wala mi ngi jaar ci page Facebook Sabakh TV, wala muy jaar ci seen YouTube Sabakh TV. Léegi nag dañoo bëgg a lijjantiwaat tamit beneen compte boo xam ne supplémentaire lay doon, di wax rek ne ñi nga xam ne ñu ngi topp ci compte Facebook 15 Rajab, ci compte bu bees boobu disponible, nañ may ñi nga xam ne ni jotaguñu nekk suñu ami, ñoom it ñu nekk ami yi. Gis nañ message yi bëri na lool, am na ñoo xam ne sax da leen jaral ñu envoyé message pourquoi depuis ma def la demande ba léegi répondre loo. Loolu kese la, loolu kese la, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Di leen wax ne deuxième compte baa ngi ñëw. En attendant nañ demaale ci li nga xam ne ni mooy page Facebook bi comme ni ñu ko gisee, mais avant loolu danañ leen pareel beneen page Facebook boo xam ne nii supplémentaire lay doon. Twitter bi ñu ngi ciy liggéey, Instagram bi ñu ngi ciy liggéey, Snap bi tamit ñu ngi ciy liggéey, mais dafa am lu ñu ciy xaar rek moo tax ba léegi nii lenn ci am yi jotaguñ foofu, jotaguñ faa jot benn publication boo xam ne ñun ñoo ko def. Kon lii di Twitter, Instagram, Snap, bépp publication buñ fa gis rek, jàppal ne kenn la koo xam ne ku ñu sopp la mu jaarale ko fa, mais nekkul publication boo xam ne ñun ñoo ko def en tant que Ousmane Cissé Sabakh TV. Loolu moom nañ ko xamal mbokku internet yëpp. Mais en attendant ngeen demaale ci li nga xam ne mooy page Facebook bi, bu leen fàttee dugg YouTube, fekk fa seen bu mag boobu ñu naan ko Sabakh TV, nga xam ne demande sociale la, askan wi ñoo ko demandé woon, ñu mujj koo taxawal. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, dañuy félicité waat ñi nga xam ne ñooy suñuy rakk, suñuy mag, suñuy doom, suñuy nijaay, suñu frère yi nga xam ne actuellement ñi ngi Dakar, ñeneen ñi daw nañ dem Saloum. Di wax ne feebar bi nga xam ne nii tax na lépp doxut, dara doxatul, dara doxatul, lépp na sëkk taxaw. Ñenn ñi di ci profité di daw wuti Saloum. Ñu ngi leen di wax ne toog leen fii, nañ toog, ndax lu métti yàggul, ndax lii tey nga gis du lu bees ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mu ngi fi.
Ay saxaaba yu mag tey génn nañ àdduna ci lii muy mbas yi nga xam ne mu ngi xew. Kon tey bu ñëwaatee am ñu koy daw daw di wutali Saalum, rawatina ñi nga xam ne ñi nekkoon fii Dakar, te tey ñi ngi dem Saalum te kenn xamul ne yow feebar bi mu ci yow wala nekkul ci yow. Te ñu koy wax noonu wala ñiy daw noonu dem Saalum, démb ñoo waxoon ne suñu frères yi nga xam ne ñu ngi à l'extérieur du pays, duñ leen may pour ñu dugg ci biir dëkk bi, ndax dañu indiwaale li nga xam ne mooy feebar bi. Yàlla dañu suturaal ba léegi amul suñu benn mbokk boo xam ne dégg nañ ko à l'extérieur du pays koo xam ne feebar bi dal na ko wala mu lor ko. Léegi feebar baa ngi foofu, mu ngi fii Dakar, mu ngi partout dans le monde, mais am nañ yaakaar ne suñu région yooyu nekk ci àll ba yeggugu fa. Mais ñi nga xam ne ñu ngi fii Dakar, man maa ngi lancé appel en tant que frère di leen wax ne nañ toog fii bañ a bouger un mètre, comme li ñu waxee woon seen frère yi nga xam ne nekkuñu fi, nekk bitim réew, buñ ñëw ci dëkk bi dañu wàllu feebar bi. Kon ñoom ñii nekk fii Dakar, ñoom it buñ dem fee di ko wàllu suñu frère, parce que ñoom ñoo waxoon démb ne ñii buñ ñëw, mais tey ñoom ñooy dem. Loolu doo xam noo koy tuddee. Kon na leen wax ne nañ toog fii nii, rester chez nous. Su yàggee rek solution dina am, dara xëy sotti. Mais nañ ñaan suñu borom, addu'a silaahul mu'min. Loolu yonent bi wax, di wax rek ne nañ profité ci di gën a rataxal suñu diggante yi, di gën a jaamu Yàlla. Ku nekk rek na jàpp ne balaa bi yow yaa tax suñu borom wàcc ko, ndax ni ko borom xam-xam bi waxee rek, balaa boo gis ci àdduna rek ay bàkkaar yu bari moo ko waral. Kon ku nekk na jàpp ne bàkkaar yooyu yaa ko def. Suñ defee noonu rek, tuub jéggalu ko rek, suñu borom mën naa teggi musiba boobu, indi beneen, indi li nga xam ne ni mooy jàmm ji, muy beneen bi. Beneen bi mooy jàmm ju mat sëkk, feebar dootul am comme feebar bi ni ñu koy gisee muy wàllaate comme il le faut. Suñu borom mën na ko teggi. Waaw, di leen wax ne nañ toog, dara yàggul, loo muñ mu jeex. Yàlla sax dafa ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñ, inna Allaha maa saabiriina. Kon nañ muñ, mais jarul ñuy daw naan feebar baa ngi Dakar, feebar baa ngi Dakar, feebar baa ngi fu ne. Dañuy nettali benn waay boo xam ne nii malaaka mawti dafa ñëwoon pour jël si ko. Malaaka mawti bu njëkk ba dañ ko daan gis bët ak bët. Bi mu ñëwee jël si ko ci benn dëkk, mu jàkkaarloog malaaka mawti, mu xam ne moom la jël si, mu daal di fexe daw, jël avion daw demaat ci beneen pays, mu ne day làqatu ji. Bi mu dawaatee dem ci beneen pays boobu rek, ci la malaaka mawti wax ne alhamdulilah, feeg mu ngi doon toog fii rek du ma mën a jël ruum, ndax fee lañ ma waxoon pour ma jëlee fa ruum. Kon am na ñoo xam ne ni tey ñi ngi daw ne ñi ngi dem Saalum, dañ jàpp ne loolu mën na dal ku ne. Loo xam ne bàyyiwut sufiyanke, bàyyiwut boroom xam-xam, bàyyiwut homme d'affaires, bàyyiwut politicien, bàyyiwut président, bàyyiwut joueur, bàyyiwut kenn. Feebar la boo xam ne nii nañ ñaan Yàlla rek mucc si, nañ ñaan Yàlla rek mucc si. Waaw, di profité waale ci vidéo bi di jagleel nuyoo suñu frères yi nga xam ne actuellement nekkuñu fi, sori nañu lool. Ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Amérique. Waaw, suñu nijaay yaa ngi fa, suñu papa yaa ngi fa, suñu frère yaa ngi fa, suñu ami yaa ngi fa. Waaw, di leen wax ne jàmbaar dawul mais dafa wuti doole. Di ko waxaat ñi nga xam ne ñu ngi fii dem Dakar, jàmbaar dawul mais dafa wuti doole. Di leen wax rek nañ resté te di ñaan te respecté li nga xam ne ni moom la gouvernement bi teg ci njiital Macky Sall, président, monsieur le président, muy couvre-feu bi nga xam ne gis nañ ci vidéo yoo xam ne nii soo koy seetaan sax da ngay mujj am gàcce, ay dàqante bi, dóorante bi, da nga ciy gis yoo xam ne daal mooy loolu. Ñuy gis tamit ay faux médecin, ah, ñuy gis ay faux policier, di gis lu ne, lu ne gis nañ ko. Maanaam Sénégal gii ci la lépp amee. Faux policier am na fi, faux médecin am na fi, faux prophète sax amoon na fi. Waaw, te ci réew mi lay xewee. Nañ fexee daal loolu yëpp ñun ñu moytu ko, xam ne daal bokk na ci li nga xam ne jëmalewul réew mi kanam, jëmalewul la kanam. Di jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen wax rek ne Ousmane Cissé la woon 15 Rajab, Ousmane Cissé Sabakh TV, Ousmane Cissé Cekkeen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.